Ah, jàppal ci li bariwul de.
Ah, waaye wuy ma nag.
Ah.
Bu la wax papa ji di la wax morom rek. Xale laa de, xale bu ndaw. Xam nga lan laa bëgg.
Ah.
Sama diggante ma nag ak yow moom ci ay saraxante.
Ah.
Sa jëkkër xaj la, imbécile la, saay saay la, détournement de mineur la. Ku ko bàyyi bàyyi saay saay.
Sëñ bi ka mooy man te maay moom. Ka ñu ngi ci jàmm bu baax, amuñu benn problème.
Oh.
Lan la?
My God, man.
Sa waay moom bu joxee heure doo ñëw këram fekk ko fi. Ah, yow joxe ndogu heure bi ngay toog ba heure bi ñëw, te léegi tey heure ndogu jot. Ah, ma daal sama gars yi jaaxal nañu.
Ah ok, sama benn copine laa doon seet si nii. Waa, mais xam naa ci kanam tuuti dinaa retourner. War nga mooy waxu lan war naa kay.
Yalwaan, man maa ngi yalwaan. Baay Njaase Gumba, man maa ngi yalwaan.
Koor gi metti na te xaalis amul.
Ndeysaan.
Baay Njaase Gumba, xaal moo lay agressé.
Luy loolu?
Tey laa lay jëmbaaje pare parale ba koor gi yëngu.
Yaa mën a fen.
Ay fen la.
Waaw.
Fii nga toog la Asel toog. Leer na la ni bi ma ko yëkkati di ko teg sa loxo, ñépp dañu bañ. Ngir lan? Politicien bi nga doon.
Sànq ba léegi maa ngi lay laaj lan la, nangu woo maa wax. Te naaj bi tàng na, ma jóge ba sama kër ñëw ci yow. Te gis nga naaj bi ni mu tàngee ak weeru koor bi, ba nga ma woowee dama tegoo sama yére rek dem, ndax naaj bi tàng na te maa ngi bàyyi sama ndogu la kër ga.
Booy bandi ci fii du fi toog, du fi ndogoo de. Kër gi du fi ndogoo de.
Waaw. Waaw, xam naa.
Waaw, amul problème.
Ñu def noonu bandi bi, xam nga bandi bi moom fi.
Amul problème.
Pastèque doo may benn bopp mburu.
Waaye yow la fi nekk ñaan mburu.
Mais ka lan mooy sa problème? Mais da ngay bàyyi kii mu yóbbu ndogu le.
Mais kii lan laay nëbb ci moom yow tamit? Tu commences encore.
Borom dëj bi mën naa jooy dëjam.
Toogal nga wu.
Kii la fois passée ñëw na fii. Am na lu mu la xamal loo bëgg.
Baye Ndiass, doo wax ak kii.
Et à bientôt.